Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit, mbokki taal bi, yéen a ngi ànd ak waa Yaatal TV fii si Touba Ndiarème, ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu gën koo xamee si Maka Loyle. Seen ndigal na dafa ubbi foofu daara, ñi xam ko gën koo xamee si daara internat. Moom nga jàkkaarloo xale yi nga xam ne ñooy jàngee si daara ji, ñoom ngeen jàkkaarloo, ñoo nekk noonu di nuyu si sëñ Cheikh Ndigal Fall. Ndeysaan, si bëgg lu baaxam, bëgg yàllam, bëgg alxuraanam, tax na gis nga ko daara jooju ngeen di jàkkaarloo tey, ju rafet jooju tey mooy internat bi. Xale yi fi la ñuy jàngee tey. Ñu ngi noonu di nuyu sëñ Cheikh Fall borom ndigal ci daara ji nga xamante ni tey la moom la ubbi ci Maka Loyle. Maka Loyle nag, buñ ko waxee tey ci kër maam Cheikh Rafal la nag. Maka Loyle ab benn ruq la itam ca biir kër ga itam, foo xam ne gis nga ko, sëñ baa ngi noonu nuyu na dong yi ba pare. Mel na ni ñu ngi koy présenté daara ji pour mu jéem a dugg si biir, def si benn visite boo xamante ni moom lay faral di def rek saa bu ñëwee, ndaxte tey mu ngi fii si Njaareem ci la 4 onzième 12e mois 2020. Fu ne mu ngi noonu ngeen jàkkaarloo tey, mu mel ni dugg na si daara ji. Ko xam ne moo sukk di nuyoo nag mooy sëñ Fallou Fall, mu ngi ànd ak Serigne Aliou Ndiaye mi nga xamante mooy directeur daara ji, wala moom la sëñ bi def jëwriñ ci daara ji. Tey mu ngi noonu tey ànd ak moom si biir daara ji. Mel na ni sëñ Cheikh Ndigal mu ngi noonu ànd ak ñoom, mi ngi noonu di dox si biir daara ji ba léegi rek, ànd ak waa Njaareem gi nga xamante ñoo nekk daara ji, am fa seen njàmbaate lool. Mel na ni loolu ngeen di jàkkaarloo ay aliwa la. Aliwa la nag, bu ñu ko waxee mooy ay jànkaay. Sëñ bi jël na ko ba mel ne mu ngi noonu jàkkaarloo ak moom tey di ko liir. Gis nga ko, bëgg lu baaxam, bëgg am xam-xamam. Tey mu ngi noonu di ree ànd ak sëñ Aliou Ndiaye, ñi koy expliquer lenn si li nga xam ne moo fi ne. Te xam naa xam-xam rek lay waxtaanee, ndaxte foo ko fekk rek moom daa bëgg xam-xam, da koo fonk te da koo xam itam. Tey mu ngi noonu li yor aliwa di ànd ak Serigne Aliou Ndiaye nga xam ne mooy directeur, moom itam mu ngi noonu di ko expliquer. Xam naa ñu ngi waxtaan waxtaanu ab xam-xam, waxtaanu yaatal, waxtaanu njàng. Ñu ngi noonu tey toog te aliwa ji di waxtaan tey fii si biir daara ji nga xam ne mooy daara internat ji nekk Njaareem. Mën nañ laa wax ne nag sëñ bi jël na fa lu mat 100 xale, waaye taxul nag laajul kenn dara. Nee na internat laa ko def, waaye lépp maa ko yor, buy añ ak reer ak ndékkee ak tëdduwaay ak lépp rek. Gis nga ko ngeen xam ne moom ngeen gis tey muy xelli café gi, moo nekk noonu, Moustapha Fall moo nekk noonu ngeen di jàkkaarloo ba ñu ngi ñaan seen.